Diop le maire.
Yàlla bu mu fa foto rek.
Salaamaaleykum Khady Aïdara, Khady colonel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Man maa ngi lay nuyu ak ñoom Mouhamed Mbaye ñu nekk ci plateau bi ak ñi ngeen nekkal foofu yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ci guddi gu tedd gi.
Macha Allah.
Ah, man maa ngi fii ci kër Cheikh Béthio, di ñëw fii ngir guddi gu tedd gi, guddi nga xamante ne mooy guddi alquran, muy laylatul xadri, pour waxtaan ak ni ko Cheikh bi daan defee ak ñoom, nan la ñuy defee laylatul xadri bi ci guddi gu tedd gi, incha Allah. Acca, bismillah.
Yu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare ñi nga xam ne ñëpp noo ñuy suivre ci Sen TV fii ci Mermoz, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Serigne Saliou Ndigal Cuun mi nga xam ne mooy sunu wasila, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi ngeen xam ne fekk si ngeen ñu ci, muy jotaayu guddik laylatul xadri gi nga xam ne sunu borom moo ko def muy guddi gi gën ci guddi yi, def ko guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer, comme ni mu ko waxee, laylatul xadri xayru min alfi shahrin, muy guddi gi nga xam ne it mooy guddi gi nga xam ne guddi gi sunu borom barkeel la, comme ni mu ko waxee, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, doon guddi goo xam ne it guddik alquran la, ndax ci la sunu borom wàccee alquran. Loolu nag moom la ñu dajeek ci guddik tey jii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na boo leen koy seet na ngeen ko seet ci 10 fan yu mujj ci weer wi. Ñoo ngi ñaan na guddi gi nga xam ne moom la ñu dajeek, mu dajeek guddi googu, lépp li nga xam ne ngëneel la ci sunu borom defal nu ko ci. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. Guddi gi it niñ ko baaxee defee fii rek mooy ni ko jullit ñëpp baaxee defee, maanaam jàng fi alquran, jàng fi ay xasida, joxe fi ay bernde. Ku xam sëñ Béthio xam ko ci joxe bernde, comme nii ngeen ko gisee nii nga xam ne bernde yi yëpp ngi fi, ak tuubal ci sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, comme ni ko soxna Aïchatu laaje woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax ko li gën ci guddi gi bu ñëwee ci liñ ci war a def, mu ne ko allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu it sëñ Tuubaa dëxëñ na ko ci biir xasidaam yi, noonu lañ koy àndee rek ci biir xasida yi, jéggalu sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñu koy màggalee rek comme ni ñu ko baaxoo di defee jamono ju nekk, ndax daanaka bu ñu xoolee murid gi moom événement bu mën a am ci seen biir rek, lu mu mën a doon it du génn diggante jàng alxuraan, jàng xasida, joxe bernde. Noonu la ñu koy màggalee ci guddi gi fii. Waaw, bu fekkee ne amoo leneen loo ci la.
Allo Khali colonel.
Diop le maire.
Gis nga ni ko, jërëjëf sëriñ bi. Gis nga ne fekk nañu ñoom, comme ñoom dañu xam ay teraanga ak ay xéewal yoo xamante ni sëriñ bi moo ko fi indi léegi léegi nii.
Macha Allah.
Indi léegi ak berne yeeg yooyu. Mu ngi fi ak indil ko kilifaam, comme moom mooy xalifaam, donc mooy rakkam, moom mooy rakkam di kilifaam, indil na ko fi teraanga joo xamante ni wax dëgg Yàlla daw na yaram daal. Xaaral ñu jox sëñ bi ba xam moom naka lay def yi c'est ça, incha Allah.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, Yàlla na yërmandeem gën a wasaaroo ci ñun. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Maa ngi jiital ci samay kàddu ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Serigne Saliou Thioune niigal mi toog ak toogaayam bu jekk bi, tubaarkàlla macha Allah, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene ci liggéeyal Serigne Béthio lépp, Yàlla kattanal ko ba mu def ci lu faw xa njortam.
Ah cun nag bésub tey bii kat day bés bu spécial ci ñun, ndax nun lu xew rek day spécial ci ñun, ndax Serigne Béthio nam ko daan defee rek bu Laylatul Xadar jotee nii rek lañ ko daan àndee ak moom. Kon kat boo toogee jataayam bi di xalifa sëñ Béthio, nun say rakk kenn méréwu la, ñëpp bég ci yow. Sun kat bu nuy wax sunuy wax day mel ni dañ koy sax tàmbalee ci 17 avril ji weesu rek, mbég moomu fa xewoon di roogalaat ba tey. Mbég mooma du nu noppi ci di ko wax. Li xew 17 avril ci pencum sëñ Béthio mii fii ci Madinatu Salaam, sagal nga sëñ Béthio, barke Sëriñ Touba, sagal nga taalibe yi, sagal nga njaboot gi, sagal nga sax yoonu murit. Ndax kat addina sépp naan sëñ Saal, addina sépp la sopp, ñëpp la bëgg, ndax saw doxin, sa doxin wu rafet, addina see ko seeree. Nun njaboot gi, nun taalibe yi, nun mbokk yi, ñun murit yi, sagal nga nu barke Sëriñ Touba ndax sa doxin. Ndax kat nii rek nga mënoon a doxee. Sama kàddu yi ak cant rek la, barke Sëriñ Touba, gisuma ci lu dul ak cant. Ñaanal la Yàlla nga yàgg fi te wér, te liggéey bi nga yàgg ko jiite. Taalibe yi nag moom cuun mënumaa ñàkk seere la sama mbég ci ñoom. Ana universel Cheikh Ibrahima Mbengue, jàmbaar ji nga xam ne moo jiite liggéey bi, te lu ma woote, loo woote, bu ma leen ne ah sëñ Sall kat woote na, nun ñii nga xam ne yéen ñi nga xam ne sëriñ bi damaa booleeg yéen, damaa bëgg ngeen daldi yow bàyyil bu may wax nga may dog, bàyyil bu may wax nga may dog, waay dama bëgg yéen ñi ngeen xam ni sëriñ bi bu wootee lu mu wootee danoo war a takk sunu laxasaay ànd ak moom nekk ci ndigalam. Lu baax rek la ñuy def, lii mooy yoon. Sëñ Béthio dafay bàyyi ku ko mate, ku baax, koo xam ne lu rafet rek lay def. Kon nanu àndandoo nun ñëpp takku laxasaayu topp ci ginnaawam. Ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Allo Khady colonel, Khady colonel, gis nga sëriñ bi ni mu waxtaanee ak kilifaam. Waaw, wax dëgg Yàlla jox na ko boppam, jox na ko léppam daal, xam ne moom mooy sangam, moom mooy xalifaam, moom mooy léppam. Léegi nag dañuy jox sëriñ bi sëñ Saliou mu bàyyi ay ñetti kàddu rek, après ñu defal ñaan incha Allah.
Waaw, moom day li sëñ Xaadim wax daa doy sëkk. Moom day boo waxee ba noppi mel na ni wax na ci samay kàddu. Xanaa rek di ndokkeel bokki jullit yëpp, di ñaanal Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal sunu sang ba Sëriñ Cheikh mu yàgg fi te wér, di ñaanal bokki jullit yëpp, di ñaanal waa réew mi ak waa bitim réew, sunu bokki taalibe yi ne foofee, di leen ndokkeel ci bis bi tey ñaan déwén daqal nu ren fuuf. Maa ngi sant bu baax nag, jërëjëf.
Sëñ bi jërëjëf sëñ Saliou. Kañ Khady colonel, gis nga lii lañ jële woon fii si Madinatu Salaam bu Serigne Cheikh Béthio. Yàlla na ko ñaan gi jël ñaan fii yëpp mu fekk ko foofu mu nekk fële incha Allah ci kattanu suñu borom. Yàlla nangul ñu dépp jaamu Yàlla boo xamante ni ñu ngi ko fiy def, Yàlla nangul ñu ko, parce que guddi la goo xamante ni guddi gu am doole la si diine, guddi gu am doole la si lislaam, guddi alxuraan la. Yàlla nañ ko Yàlla nangul, def ko ci réew mi. Lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Khady colonel, kon ñu ngi lay bàyyi après dem seet yeneen mbokk diine incha Allah.
Mu ngoog, kon dañu koy bàyyi le temps que mu def tour dem comme ni mu ko waxee ci beneen foyer religieux. Bu ko defee la xew foofu également mu jukkil ñu ko. Ñu koy remercier pour l'instant bu baax a baax moom Diop le maire nekk fii ci kër gi ci tribune. Waaye oustaz, dafa mel ni suñu gan yegg si na de.
Waaw, macha Allah, nit ku baax te tedd.
C'est vrai.
Nit ku bëgg lu rafet. Nit kuy def lu rafet. Ku mu gis rek day jàpp ni war na laa buux nga avancé.
Macha Allah.
Muy oustaz Mamour Fall. Sénégal ñëpp xam nañu ko. Borom Tëngéej Sénégal ñëpp ràññee nañu ko.
Dëgg la.
Bu waaye rek nga jàpp ni sunu maam Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh mooy dox ci jëmmam ji. Mu yor làmmiñam te buñ demee ba ci kanam di nga ci xam dara.
Macha Allah.
Alaaji, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Mouhammad, Serigne Mouhammad laa lay wax, maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Di la ndokkeel, di ndokkeel, di nuyu, di ziyaara téléspectateur u Sen TV yëpp. Di leen ndokkeel itam ci liggéey bu am solo bi ngeen def ci GP. Ñaan Yàlla na Yàlla na sax te Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Di ziyaara nag sama jigéen Fatou Abdou Ndiaye. Di sama jigéen bu yàgg ak depuis Océan FM.
Waaw, li ma si jaaxal Fat Abdou boobu journaliste la woon, technicien la woon, lépp la woon. Waaw, macha Allah, amoon taxawaay. Ñu ngi koy ziara bu baax, di ko ndokkeel ak sama beneen jigéen nag, Ndey Dimet Male. Moom itam di sama jigéen, di sama xarit. Di ko am taxawaay ci wàllu wi, mais ci wàllu diine aussi. Di ziara bu baax Xadi colonel, moom dama gisagul grati nag. Waaw, moom itam, waaw, maa ngi koy ziara bu baax, di ko ndokkeel. Di ziara nag gentleman moom itam, di ñaan Yàlla taxawu ko. Waaw, liggéey bi am na solo, li ngeen def itam ñëpp kontaan nañ ci. Di ziara mbokk yi ñu fekk yëpp ci plateau bi. Waaye nag di ziara bu baax nag suma xarit, suma rak, Oustaz Mouhamad Mbaye Jamil, di borom xam-xam bu rafet, di nit ku jàmbaar ci tariqa bi, di nit ku gëm boppam, nit koo xamante ni xàmmee na, ràññee na. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Di nuyu borom kër gi, di ñaan Sen TV luñ fi def Yàlla na barkeel. Barkeelant bi.
Macha Allah, ay ca Xadi.
Comme oustaz, sànq ba tey moom la ñu doon xaar, defe naa mën nañu dugg ci waxtaan wi.
Macha Allah, bëgg naa itam sax moomoo ñi ci Facebook bi. Bu ñu amee ay question yooyu yëpp tey ci guddi gi, ñu daal di profité, daal di laaj oustaz a ngi fi, maa ngi fi, léeg-léeg mu daal di neex. Ñun daal nan ko daan def, nan ko daan defee rek. Bu ma sañoon nag oustaz, man nag sama baat neexul, mais kon ma ni daarul habibi. Ay ci oustaz, doxalal.